Waa sànq damaa gis ñu mel ni dañ lay jubboole te xam nga man saytaane laa.
Waaw, Pape Diouf de.
Ah.
Moo noonu daf may jubalee Kaliphone, ma ne ko baax na. Yow comme yow sama mag la, na ma xari baal, baal naa ko.
Ay waay, bu leen juboo, ndax bu ngeen juboo dootul neex.
Aha.
Bu ngeen juboo gém bi de dootul neex. Bàyyi leen noonu rek.
Dama
Ah.
suñ juboo toppkati kaay duñ amati lu ñu topp.
Déedéet, da ngeen bàyyi ba at mi jeex, ndax fi mu toll nii ñoo ngi jëm 2025. Yow kay bàyyi leen rek ba at mi jeex, bu leen juboo. Pape Diouf moom lii moom tam nag laa wax, lan la ko mëne? Ah, yow Kaliphone lim la fi wax yëpp, yow sañ ngaa juboo ak moom ak yow mii tamit.
Non, waaye xam nga ne
Ah.
bu juboo amutoon nit mat si amatu fa, ndax sëñ bi avancé na.
Ah waaw, loolu de am na moom.
Xam nga tey nit ñi buñ xoolee tuuti rek mun a jàng lu bari.
Dëgg la.
Xam nga tey yow mi ma xam,
Aha.
foo taxaw di ma ndamoo di ma tiitaroo, nooy def boo ne suma papa la, ñu ne la yàqkati der la day kaare. Xam nga da ngay am kersa.
Dëgg la.
Waa léegi nag xoolal sa rakk ju baax jooju di Miss Francis
Dëgg la.
di am 35 millions tàppata. Da nga gis ku ko am?
Déedéet, kenn tubaarikàlla. Sama
Dafay live bu pare am 400 000 personnes yu ko seetaan. Da ngaa gis ku ko am?
déedéet, yow yaa sëriñam nag, baa xam nga ne yow mii la bëgg, yow rek lay topp, toppul kenn.
Kul ci viwu kenn.
Déedéet.
Dafay toog wax dimbale nit ñi ñu ubbeeku waxtaan, te xam nga ne li muy def moom thérapie la, day faj.
Dëgg la.
Ndaxte nit dina am jamono yoo xam ne day bëgg ku mu waxal. Bu waxee rek day vidéo.
Dëgg la.
Te moom nit ñi koy xeex ak xasaka yàpp yëpp ñoo ko tooñ. Moom dafa taal ci kawam, nit ñi dem wax. Léegi luy problème bi?
Dëgg la, mais seex bi sa son bi tey leerul de, waa lan la ni?
Son bi leerul.
Wala yéen a ngi koy dégg? Son bi leer na bu baax. Laajal ñu ci suuf ba xam.
Ah, waxoon léegi leer na ci yow.
Waa kay, waaw kay. Moo ngi doog a leer. Ñëwal fi nga nekkoon, am na solo.
Maanaam tey ñu bari ñu ngi koy attaqué, xam nga lan la am? Dafa jiitu nekk ci kanam, ñu bëgg ñu seetaan leen. Sénégalais moo am feebaru nit ku ñuy seetaan, dañ lay fexeel pour nga daanu.
Dëgg la.
Mais fa mu ne na ko sëriñ bi nee na foofu la fa mu koy cott na ko fa dëj.
Dëgg la.
Dara du xew, munuñ ko lekk, munuñ koo naan ndax ñorul.
Waaw waaw.
Te ni ko fi Yàlla tegee nii déranger na ñu bari, mais man dafa neex parce que damay dem di ko quinze lu neex.
Non, moom ci nandi tey la bokk, moom fi la bokk.
Seetaan ko mu dox doxam wax waxam, te sénégalais yi ñoo ko mujjee xam. Xam nga toppkatikaay ñoom duñ seetaankat yi de, ñii seetaan dëgg duñ topp kaa.
Dëgg la.
Ñoo ko xamoon nag, ñi am seen problème dund la ñuy dund, muy neex ci ñoom di métti ci ñoom, ñoo ko xam di dem ci moom di ko wéttali. Bis ñuy yar loolu mu màgg ba bu muy def exploit nit ñi di ko yëg, fekk passé na leen.
Dëgg la.
Nga gis ñii ñëw di ko taf di ko waxal lu baax pour mu foog ne dañ ko bëgg ñu dugalanteeg moom mën koo yàqal.
Ah, waaye foofu noonu bu la dara metti.
Ñii ñëw di ko attaqué pour mu négocier ak ñoom mu bàyyi ñu nangam, mais lu mën a xew moom mu ngi ci yoon bi.
Yaa dégg de, cey man de man daal lii daal mu ngi ne ko ci moo dégg de, ay waxam de da koy cof. Ba pare sëñ bi léegi nag nga gën a réew, léegi waxi léegi yow dootoo eggali, léegi yow da ngay cof rek bàyyi noonu, léegi loolu moom pour lan la?
Luka jox ma commande bi foofu.
Léegi temps yi daal yi nga jël cof, nit ñi naan waa lii lu mu doon nii, ñuy xaar nga eggali nga daal di koy ndengañ foofu, bàyyi ko noonu rek toog dem.
Na mais xam nga nantema
Dëgg la.
laa koy doxale. Damay gis action mu leer ma ne kii day mel ni kuy faral Miss Francis. Buggut ci lu mooy mu message ko na ko félicitation, ëllëg mu ne mooma message woon.
Xanaa gisoon ni Miss abonné wul ci kenn, zéro abonné la am.
Man Miss dama ko bëgg, xoolal bu doyee na ngeen def.
Abonné wul ci kenn, nit ñi abonné ci moom, zéro la def, zéro.
Non mais loolu wane na boppam.
Wane na boppam.
Ba pare nag cheikh bi, ma waxal, ma xamal la, ma wax la leen. Xam nga tey nit boo ko xamee nga xam ko ci lu baax te ñuy wax ci moom, boo ci waxul da ngay doon naafiq. Gis nga TikTok bi fii, ma wax la leen, lu ko waaye waxal danga koy sosal, kenn xamu ko. Man miis xam naa ko depuis 15 ans, ëpp na ko. TikTok boolewuñu man ak moom. Comprendre nga? Mu nekk xale bu baax, xale bu teel a am jom, ku teel a sëy. Mbaa xam nga ne miis man moom moo ma njëkk a am njëkk.
Déedéet kay.
Waaw, wow, te ba mu toogee ba tey jógul. Barki Seydina Muhammad, billaahi. Ba pare nag kaay ma wax la nag, mës naa jël miis de. Mannequin la woon de, défilé na ci podium yëpp, macha Allah. Jàng nag ba yor ay kayitam. Waaw, mariage am biñ koy takk, kol gi mu tegoo ci boppam, sama yaay moom moo jël kol gi jox ko.
Waaw.
Biñ koy takk, sama yaay ak sama mag, sama sœur yëpp demoon nañ. Ku baax la, ci famille bu baax la bokk, wax dëgg Yàlla, ku sincère.
Ndeysaan.
Làkkat la, joolaa la. Ni mu mel noonu, noonu la mel naturellement.
Ndeysaan.
Billaahi. C'est que nag TikTok bi, comme ni nga ko waxee rek, ay vues la ñuy bañ. Comme gis nañ ne am na ay vues duggul ci ñoom, dañuy fexe pour dugg ko pour suba ñu mën koo tëggal. Waaye nag du ragal, Pikine la dëkk. Fii kenn mënu koo waxal dara ndax amul benn passé bu sombre. Xam nga tey ku ñuy waxal day fekk nga duggalante. Waaw, xale bi dafa teel a sëy te li muy def neex na, moo nekk suñu coach amoo chic.
Ndeysaan.
Sëñ bi, ay waxu sexe amul tabu.
Non, non, non.
Yow xam nga lii nii mii si def, xam nga yow yaa ko njëkk a rëkk.
Wallaay.
Façon critique bu nekk dégg nga ko.
Wallaay.
Maanaam level bi nga bëgg a yóbbu Sénégalais yi, ñoom nekkaguñu foofu.
Non, nekkuñ fa.
Merci beaucoup. Kon il faut nga wàcce level bi tuuti, mais léegi ñu ngi commencé di comprendre.
Mais gisoo suma table bi ma nokka décoré ba mu ñuus rafet nii.
Waaye yow doo ma bàyyi. Yow nga laal, yow nit ñi di dem États-Unis di jël ay deux pièces, yow nga laal six pièces, nga naan ma lan? Ba pare nag kenn dëkku ci. Yow mënoon ngaa nekk États-Unis rek nga suuliyee néegi 1000 dollars, 1000 dollars, waaye defoo ko. Néegi danga koo tëj noonu ne ma xaaral, yow laay xaar nga ñëw ak Luka sa doom yi. Waaye nag boobu décoration laal.
Mais Joojo Mbay waxoon na ma woo la jox la ko, suma xarit la ak benn avocat, ñu ne
Ah.
ay millions mu ngi dox sa kaw. Ma ne leen million, xam nga dama bëgg xaalis, ma taxam tax ma ne leen kooku moom suma dooma moom rox moom suma dooma. Ñu ne
Waa dëgg la de.
dafa am ay imbécile, ay doomaraam yu la jëloon liggéey. Kenn ku dem jaxase la, fenal la, ñu tooñ la ci sa àq, fekk dugal nga ay nit.
Waa. Waa.
Testament leer daal, ñu ne ñu bloqué la, ñu ne loolu boo leen ci porté woon plainte
Ah.
alal ju bari ngay dox. Mu ne naa la woo jox la ko, ngeen waxtaan yéen neen ci téléphone bi, te bu ñu wàccee may woo la jox la ko.
Ah, man de cheikh bi damay ñëw rek. Xam nga yow moom sama papa nga, sama sëriñ nga, sama xarit nga, sama lépp nga. Yàllaa def, Yàlla man moom moo ma booleeg yow. Parce que Seydina Muhammad, te lu ma ci góobe ngal ko, man maa la bëgg, yow noo mel man bëgg naa.
Wallaay dëgg la.
Nga nekk nag nit ku baax koo xam ne yor xol bu rafet, il faut nit ñi jege la pour xam la. Yow xam nga ne man ak samay vibes, man dama toog. Tubaab moom moo ma bind depuis le premier août. Soo bëggee, xaw ma sax nan la ñuy génnee message, ma leeralal ko. Man su ma xamoon ni ñuy génnee message, benn italien moo ma bind depuis premier août. Bu fekkee mën nga kii wala jaru ko, ma yónnee la message.
Waaw, non, xool sérieusement, barki Baye Niass, bu ñu wàccee yónnee ma ko, dama lay woo.
Ah.
Aïda Kida suma doom ji na nga def, dama lay woo dugal ko ci ligne bi, su ko defee mu wan la foo war a jaar ak nan nga war a def ba porte plainte leen, jël ci sa droit, parce que ñoom ñoo la tooñ, teguñ ko fen. Waaw, liñ def fen leen ko tegu. May ma noonu ba ma ñëw ma. Li mooy lan?
Xoolal message baa ngi noonu, yónnee naa la ko. Xam nga man sama jàng soriwul, comprendre nga?
Waaw.
Man biñ ma yónnee message bi, man gisuma ko. Après noonu ma toog comme ça, dañ ma wax ne ma waaw, ñun ñu ngi lay suivre, bëgg nañoo liggéey ak yow, comme genre truc yooyu, ndax sa TikTok bi gis nañ ñi lay seetaan. Loolu lañ ma bind. Message bi en italien la, mais man maa mënta afficher message nii. Léegi biñ ma ko kiiyee léegi après Benn xale bu jigéen boo xam ne sénégalaise la kuy wax italien, ñu woo ma téléphone, kooku di ma traduiral. Man sama ruq ruq laa toog de, barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi, man cherché wu ma dara. Yow xam nga ma bu baax, xam nga ne man ak yow amuñu nëbboo. Man damay taal sama live, def samay cas ambiance, su ma paree nekk ci leneen. Léegi bi ñu waxee loolu, xale bu jigéen bi ku tudd Astu daal di may traduiral li ñu wax. Mu ne ma ñoom nee nañ dañoo am benn business boo xamante ne ci lañ la bëgg a dugal. Ma ne ko ban business? Ndax man Yàlla dafa def ne peut-être TikTok bi, cheikh bi, man ñu bari xamuñu ma, mais man Rox bi ñuy gis nii muy zëmbale ak Rox dans la vraie vie du benn. Cheikh bi, man dama doylu. Man problème mu frigo laa am, barki Seydina Muhammad. Man bu ma lekkee sama njaboot lekk rek, suñu waa kër nekk ci jàmm, man li ma itteel bariwul. Ndax xam nga lu tax? Dama naan li ma am sama wërsëg la. Ndax ku doon toog 5000 francs di la të, nga dem ba tey tubaarikàlla di añ, di reer, di ndékki, yor 5000 ba war a mën a mayaale keneen ak keneen 5000. Kon sant Yàlla, cheikh bi. Te Yàlla waa te Yàlla may na ma wér, man dama doylu. Moo tax man TikTok bi aw ma fi dara, cheikh bi, xanaa lu dul à part cadeau yi ñu may may, des fois ñu offrir ma perruque, des fois ñu may ma ñaw, des fois ñu may ma lii. Mais pour liggéey nii comme ci TikTok bi fayuma dara à part sama salaire bii nga xam ne ci laay coppati di ci fay sama kër, di ci fay samay cantine doom ak di ci may suñu waa kër yi. Barki Serigne Saliou Mbacke, TikTok fayuma, billaahi wallaahi, gañoo ma ci ñaar dërëm. Parce que man sama liggéey laa yor di liggéey. TikTok fayul sama kër. Man tey TikTok mu tëj ak mu avancé, man moom laa yemale. Moo tax cherché wu ma ci dara, dama weddi wéttali ko. Après nag lépp lu si ñëw tamit ma xam ne rek moom mooy loolu. Man biñ ma contacté, xale bu jigéen bi traduiral ma ne ma dama kii nee na dafa gis sa laay fi nit ñi dañ lay seetaan, dalaa bëgg a dugal ci benn business. Benn couple italien la de ku tudd xaw ma xaama fay sama gaz bi. Cheikh bi de añu suba laay togg nii, dama koy commencé, su ma wàccee ma eggale ko.
Waaw.
Léegi waa léegi biñ ma contact man dégguma italien, man français ci laay for ak allemand. Ñu ne ma nee nañ dañoo gis na yow da nga am visibilité, dañ la bëgg a dugal ci benn.
Sa xarit bi di maye cadeau nu mu tudd? Mooy kii naj baat bi rek.
Kan la? Ah, ay Aysatu Sumbara la, Sumbara.
Ah, Sumbara mii de day wax lu important.
Sumbara sama waaji, Sumbara sama doom la, ku baax la.
Sumbara wàccee leen ko waay. Sumbara bu waxatee noonu wàccee leen ko. Moom ku muy làqatu wala fu muy daw dem.
Làqatuwul de, réew rek moo ko jàpp. Làqatuwul kenn, waxul jàmm moo tax. Léegi seex bi te du gis nga message bi ma la yónnee.
Maa ko gis.
Message bi Depuis le 1er août la.
jàkkaarloo moom.
Boo xoolee ci kaw. Léegi ci la ma waxee, expliqué ma ne ma nee na dafa am ci benn business bu mu la bëgg a dugal boo xam ne bu tudd parfum Shogun. Comprendre nga léegi, est-ce que yow bu fekkee bëgg nga intégrer affaire yooyu, kooku daal tekkil ma wax. Ma ne ko ah, man de ci TikTok bi may wéttalikoo am na ñoo xam ne dañ fay ñëw et tout. Léegi yow tubaab bi ne ma moom su ma d'accordé moom dina ñëw 21 heures sama live. Léegi nag bi tubaab bi ne day ñëw 21 heures sama live, man tamit mu ñëw annoncé ne leen ah, ñun de am nañ gan. Ah, man pour man loolu xanaa kay kenn moomu ko, man yooyu sax man maîtriser wu ma ko, mais ñoom nee nañ man damaa am mbooloo. Ma ne ah, kon xëy na kon ñi may wax naan ma man damay toog si TikTok bi te aw ma ci dara, kon mën naa cee def loo xamante ne tur bi laay bañ a tudd. Ok, léegi tubaab bi bi mu ñëwee 21 heures mu ñëw sama live. Bi tubaab bi ñëwee expliqué na, yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax. Yaa ngi dégg bi mu expliqué wax tubaab bi avant muy wàcc rek ñu ngi ko doon woo ci live bi. Bi tubaab bi wàccee ba pare rek ñu yónnee ko ay vidéo yu bari yoo xamante ne am ku ko woo xuloog moom ne ko kii dafa saaga samay doom, saaga sama njaboot, kii duma bokk ak moom.
Mais baal ma ma dagg la, ki def loolu sénégalais?
Sénégalaise la kay, comme man.
Góor mooy iñaane noonu, waaye jigéen du def loolu.
Barki salaatul fatiha, jigéen la. Mu ne ko Mu ne ko kii duma bokk ak moom lii si àdduna, ndax kii dafa saaga samay doom ba pare dafa saaga tamit liggéey bi ba pare dafa lii wax, yónnee ko vidéo yu bari yoo xuloo kooku.
Ah non non non.
Man tubaab bi daal di may dugal si groupe bi, damaa dugal lekk sénégalaise bi quitté.
Damaa dugal rek sénégalaise bi quitté yow. Damaa dugg ci groupe bi rek vuruj rek mu quitté.
Non, xaaral, li ma bëgg a laaj mooy.
Waaw.
Ginnaaw bi nga nekkee jigéen di liggéey, yaakaaroo TikTok di kaf di di wéttali ko.
Waaw.
Maanaam nit ku weex ku dëkkul Sénégal, du sax jullit, moo la gis yow ni nga tegee tànk ci réseau yi. Xale yi bëgg la, buñ xëyee di siif, ah, ñoom mbarakata waa soxor musóor yëpp ñëw. Ñu jël la pour nga liggéey, nga ne sa moroomu jigéen moo wax tubaab bi pour yow bu nekkee liggéey.
Waaw. Léegi man sax avant loolu sax man cheikh bi Yàlla man dafa def ne man loolu man itteelu ma, ndax wax dëgg Yàlla man ku ne xam na ne man maa ngi sant Yàlla.
Non, man dafa lu ma bëgg a, maanaam dama bëgg a laaj, man dama bëgg a xam jigéen, maanaam sa moroomu jigéen moo def loolu wala góor la?
Dëgg la. Waa léegi tubaab bi man bi mu ñëwee rek man ci jour bi rek man dugal naa 40 personnes yoo xam ne inscrire nañ.
Ci même pas 24 heures.
Barki Seydina Mohamed, 39 personnes yoo xamante ne inscrire nañ. Léegi amaat sept
Te ci yow leen jaaree ci sa live ci même pas 24 heures.
Billaahi wallaahi am huit personnes yoo xamante ne jënd nañ mallette bi. Mallette bi mu ngi jar 23 euros xaw ma 24 euros. Huit personnes daal di ciy jënd. Huit personnes ak man tamit muy neuf. Comprendre nga? Comme pour yéen ñooñu di wax, man dama leen di expliquer. Yéen xam ngeen ne man affaire yooyu man yitteelu ma. Man damaa regg démb tey doog a ñëw. Mais Cheikh bee ma laaj te sama papa la, sama xarit la, dama koy expliquer.
Ma ne suma ay modérateur, ku wax Rox lu ma neexul rek miital leen ma ko ñoom ñëpp. Miital leen ma Man rek laa leen may ngeen wax ma lu dul noonu, waaye ku wax Rox lu dul noonu rek miital leen ñoom ñëpp nag.
Merci beaucoup.
Modérateur yi.
Ñu ngi noonu, bàyyi leen noonu, manqué ngeen torop sawkatu la léegi.
Li ci ëpp nag seen papa yi kilifa la pour yéen. Voilà.
Kenn rawuma. Ah, léegi yee Seex bi laay lay la lu ma dugg ca ëllëg sa ñu teggal leel tubaab bi ay vidéo naan ko kii wérut. Xam nga man su may fecc damay baara mbay di may njoor ca kaw. Yaa ngi dégg ak mbagg yi ñu jël vidéo baara mbay yow yónnee ko tubaab bi ñëw seen groupe bi naan signaleel kii wérut bu mu dugg. Ñi ma signalé, est-ce que xam nga ëpp nañ 2000 personnes. Ñu na ñu jël ay vidéo naan ko kii wérut, kii bu mu dugg ci yëf yi ndax kii dafa dof, dafa saaga affaire bi. Yow daal man comprendre ma, man maa nga toog man fa may liggéeye. Yow daal ñu signalé tubaab bi woo ma ne ma mama mia, ma ne ko lan, mu ne ma ñun mësu ñoo am bii suñ yow lan nga yow avant tout. Ma ne ko lan, ma ne ko man de benn dof bu nekk ci TikTok bi laa di ruube. Mu ne ma wépp pep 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 pep. Ma ne ko ah, mu ne ma lan, mu ne ma ah ñii de affaire yi fu mag a mag a mag fa lañ dem affaire yooyu. Ma ne ko xam nga lu tax? Mu ne ma naam. Ma ne ko dangaa fëgg porte gaynde, gaynde nga fëgg portam, comprendre nga? Ah waa léegi tey affaire TikTok ça n'a rien à voir ak loolu. Munoon naa bàyyi rek ma dugg ñu jàkkaarloo, boobaa dinañ xam kan moo mën ak kan moom moo ëpp doole.
Non, est-ce que man ni ma ko gisee li naqari suma xol, est-ce que du iñaan?
Comprendre nga? Waaw. Non, non, ragal la, du lool de, ragal la. Barki Seydina Muhammad xale yi dañoo takku ba dëgg te xoolal bi ma wàccee noonu rek plus de presque 10 personnes ñu ngi woon, cinq personnes ñu ngi woon taxaw pour daal di jënd mallette bi. Xale yi di naaw, xale yi di continuer di inscrire. Comprendre nga ñoom loolu dañ koo def ndax man am na ci koo xam ne dana ma man bokkuma sax mais damaa bëgg a jënd rek ndax yow, maanaam ci rox yow ci lépp loo nekk rek ñun dañ ciy nekk. Ñu bari ndeysaan bëgguñu sax mais dañoo jënd noonu ndax man du loolu. Man nag wax dëgg Yàlla loolu man xaw ma lan la may niru wax dëgg Yàlla, ndax man taxawuma ci, attardé wu ma ci, ndax bu fekkoon man maa ko wëri wala man ma jéem a dugg wala man ma jéem koo chercher. Nag cheikh bi léegi noonu nag la demee. Xam nga man de un man damaa toog fi ma toog, man ñoom ñoo ma contacté, man wuruma yëfu kenn, dew ma tam envers kenn, cherché wu ma yëfu kenn, preuve yaa ngi fi. Léegi moom ci saasi rek tubaab bi dañoo commencé naan ko kii duggul, da koo def pour naqaral ma, mais kii liggéeyul ndax jéemu cee liggéey, dafa def pour naqaral ma, nana nii nana naa nangam sàngam. Man cheikh bi Man maa ngi sant Yàlla. Xam nga man nan lay sant Yàlla? Awma lu ne gaañ ñi de, waaye Yàlla may na ma joie de vivre boo xam ne man maa ngi kaf, maa ngi reetaan, maa ngi ci sama jàmm, maa ngi ci sama salaam. Te man iñaanew ma kenn, te man li ma am man doyloo naa ko. Comprendre nga? Te tam loolu noonu lépp man ñu ma waxal loolu man nekkul ci man. Man lu ci bëri damay def, damay kaf, damay ruube. Man sama wërsëg kenn yoru ko. Man sama formation laa def ci dëkk bi, yor sama liggéey. Xam nga cheikh bi yow temps yooyu, xam nga man fi ma doon liggéey daanu woon naa fa, sama ndigg bi doon metti temps yële ci ginnaaw. Ma wàññi sama heure liggéey. Lu nekk ci TikTok bi ñu koy wax, ay demal nga wuti liggéey, ay demal nga def lii, ay demal nga def laa. Daanaka ñoom xamuñu man sama vie. Xam nga ñun nag boo xamul vie am, te man duma fi toog di leeral. Man chaque jour ñu wax ma dara te musuma ñëw toog naan maa ngi leeral, maa ngi wax lii, maa ngi wax laa. Comprendre nga? Kon loolu man dérangé wu ma. En tout cas sant naa Yàlla ba marqué naa sama empreinte ci TikTok bi, ba ay nit ñu ngi jóge ci àll bi di ñëw ci man. Te tubaab yooyu ñu ngi may suivre, te tubaab bi nee na ma moom du bàyyi, nee na ma man naa ko may, après moom dina ñëw, mais du ma ko def. Même su ma woowee sax du ma dugg. Instant bi ñoom ñu ngi waxtaan seen biir pour man dugal ma, mais man dugg ma. Xam nga la moo tax du ma dugg? Parce que man Fall laa sant, te man gor laa. Man du ma wàcc ba pare di lekkaat. Comprendre nga? Ndax ñoom ñu ngi may seetaan, gis nañ vie yi may am, bëgguñu maa bàyyi man ma dem. Mais man maa décidé, ndax nga xëy nga dugal say nit, ñu jékki saay daal di jël nit ñi daal di koy jox ci turu ñeneen. Ñooñ tam mën nañ laa woowaat, nga ñëwaat. Boo ñëwaatee ba indiwaat say nit ba rangé la waat, ñu génnewaat la daal di jëlaat seen nit ñooñu. Man nag xaw ma dil la pour ñëw ci man pour maanaam wut ay nit. Man comprendre ma, ndax man sama jàng soriwut.
Non, man dama gëm rek ne dañoo violer sa droit, parce que doomu aadama bu mën a doona, soo ko jëlee liggéey lay tax nga dàq ko, moom na ko def wala mu wax ko, mais doo ko jël liggéey keneen ñëw wax nga dàq ko, surtout koo xam ne moom bokkul ci administration bi, client la rek, yow ngay client, da ngeen di jaay muy jaay.
Comprendre nga?
Loolu pour man manque de professionnalisme la ci côté tubaab bi, mais tubaab bi yab na la, mais nit ku ñuul ki ko def tamit jalousie wala mer sonnal na ko, mais loolu normal dafa yomb, dafa yomb.
Dëgg la.
Fekk nit ki mu toog ci coin nga ñëw nga ne ko kaa ñu liggéey, mu ñëw jox la résultat, nga ne ko x ak y ñoo ne nii ñoo ne naa, x ak y pourquoi seen wax war a fan.
Léegi pour ñii nii di wax naan ay affaire ñeewaate, man sama mentalité man dafa stable. Xam nga man lan moo tax man sama mentalité stable? Man nit ñi li leen ñor man ñoruñu ma. Man damaa am joie de vivre. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sol ci yére yi. Comprendre nga? Te fu ma bëgg a dem maa ngi fay dem. Kon loolu rek sant Yàlla. Nit ku nekk li nekk sa wërsëg ngay jël. Man jëkkantew ma ak kenn, bañ naa ko ba man sama propre vie laay dund. Ku nekk nag am nga droit nga dund sa li nga xamante ne moom moo la neex, mais man sama dund laay dund, sama dund bopp laay dund. Képp nag ku foog ne man dama jël sama bët teg ko ci kii wala ci kii, man nekkuma sax man genre nit boobu bay tegaate ay bët. Ndax man li ma yor nii suñu borom loolu la ma wërsëgale, te sama wërsëg fii la yem. Bu fekkee sama wërsëg tam yemul fii, leneen di nekk sama wërsëg tam dama koy jël. Man damaa stable de. Man bu ngeen ma xoolee xam ngeen ne man mentalité bu fray laa yor. Yéen ñii nag yéen a koy xalaat, yéen a xam concurrence boobu, wujjanteeg defanteeg nangam sàngam ak man lijjantiwuma ndeyu loolu sax, barki Seydina Muhammad. En tout cas daal xam naa ne sama joie de vivre bi kenn duma ko yàqal. Li ma am moo dàq ay milliards, muy joie de vivre ak xol bu neex. Nit yor na àdduna ak li ci biir te foo ko fekk mu ngi fëñ fëñi, mu ngi mer, mu ngi xool nangam sàngam. Man lijjantiwuma dara. Toile bi fii lu nekk dama fiy dégg, te damay taal sama live, lu ma neex dama koy wax. Yaa ngi dégg? Wujjantewu ma, aw ma esprit boobu. Man nee naa leen bi ma ñëwee Europe damaa ñëw xool jikko yi nga xamante ne moo bon ci man, moo nekk jikkoy Sénégal, affaire ñeetaate, affaire wujje, affaire lii, ma jël ko tege ko nele, may dund sama dund bopp. Kon nag mentalité yu arrière yooyu yéen a ko dese, ay dafa iñaane kii, ay dafa am lii, ay dafa lii, ay dafa laa. Loolu seen mentalité la. Mais man damaa génn Xam naa lu bari. En tout cas ñëwuma ci kenn, ñoom ñoo ñëw envers man. Bu fekkoon su fekkee tam dañoo complot ñëw pour peut-être jël ay nit ci man wala genre truc yooyu, loolu ñoom la engagé, ndax man dawuma mën wuti kenn. Xam nga kañ la doon metti cheikh bi? Ñu ne man maa leen bind wala man maa fa cherché wala man maa fa jéem a dugg, mais jéemu maa dugg ci qui que ce soit. Ñoom ñoo ñëw fekk ma te message baa ngi noonu, yónnee naa la ko. Kon nag sant Yàlla, awma lu ma ciy expliquer kenn, awma lu ma ciy wax kenn. Waaw, li la demee, père.
Non, ñii kay liñ def nii ñoom, yow moom doo ko def.
Non, ndax xam nga lu tax? Wërsëgu jaam Yàlla la. Fii kenn yorul wërsëgu kenn, wërsëgu jaam Yàlla la. Man Yàlla laa yaakaar te man duma ragal sama moroomu doomu aadama, du dëgg. Man kay problème bi kay moom mooy ragal bi ñu ragal kay, loolu la rek. Lan moo tax ñu ragal rok su dugg? Loolu tam kaala tam nag de sëñ bi.
Waaw, danga yemul nag, yaa ko toll.
Damaa yor sama raab ba pare nag. Xam nga lan moo neex? Tubaab bi posé na ma question boo xam ne question boobu dama ceeree ba dagg. Nee na ma: est-ce que tey yaa kooku bu ngeen dajee fenn doo ko song wala doo ko def dara? Ma ne ko ah, kon toog ci ginnaaw internet di wax, kon dañuy ragal daje am songante. Tubaab bi de, ma ne ko songante jàmm, man damaa dof bay songu kii que ce soit.
Doo def loolu.
Question boobu de tubaab bi sax posé na ma ko te man dégguma wax bi. De un, man dégguma italien, man nekkuma Italie, man Allemagne laa nekk fii. Tubaab bi de loolu la ma wax.
Ah, ñi de ñoo la tooñ.
Moo man de calculé wu ma leen sax, man de loolu fàtte naa ko sax, cheikh bi. Man maa ngi taal sama live di ambiance, di wax ci lu ma saf, en tout cas topp samay cas.
Ah, gaa yi de moom bàyyi naa la ko léegi.
Gaa yi xanaa temps yi sax damay sonn. Xoole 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 ñi ma bloqué, ñi profité waale ci xew mi.
Ah, man ne su may modérateur mutel ma leen.
Ñu ngi profité ci xew mi de.
Mutel ma leen. Mutel ma leen ba ñu bëgg a dee.
En tout cas di aucun bêtise non entre man kan moo ma moom, man lan mooy sama sarab nday ci loolu? Man lu ma bëgg a wax dama koy wax. Kan moo may contrôler ak kan moo nekk sous contrôle? Yéen du ngeen ma bàyyi. Man mi yor sama passeport, yor sama passeport européen, nekk ci Europe bi, kan mooy may sous contrôler ak ci lu ma war a wax ak ku ma enregistré? Man damaa lijjanti ndayu loolu. Yéen neex ngeen de, ah.
Ñu ne la.
Nee nañ naa xam li may wax ak maa ngi nekk sous xaw ma balaa ñu maa enregistré ak balaa maa nekk sous xaw ma contrôle ak xaw ma nangam sangam. Man leen ah, réew mi nag de neex na.
Kan moo lay contrôler yow? Ma contrôler.
Man de looloo ma jaaxal.
Asalaam.